Sulu dellu gërëm samay waajur wàkkirlu. Maa ngi tudd Ngagne Marie Sebor, di président association Ndimbal Njaboot aide familiale. Tey nag ñu nekk ci benn programme bu am solo bu ñuy wax Une famille un mouton, muy programme boo xamante ni mooy sunu troisième édition. Ñu ànd seeg l'ambassadrice de la Malaisie. Daaw ànd nañ seeg moom, ren aussi ñu ñëwaat ànd seeg moom. Comme ni ñu ko déggee rek, l'association Ndimbal Njaboot aide familiale association la buy taxawu néew di doole yi. Donc association la buy dimbale ñi nga xamante dañu nekk si ay jafe-jafe yu doy waar, jafe-jafe yoo xamante ni dañuy jaaxle, dañuy dem ba dootul ñu xamati fan la, maanaam dañuy ñàkk espoir. Suñu mission mooy en première mooy dalal leen, indiwaat leen, parce que nit aussi boo ko bëggee jàppale, da nga koy dalal ba pare indiwaat ko ba xelam dal, nga door a nag diagnostiqué li jafe-jafeem, nga ànd seeg moom. Bu fekkee wàllu feebar la, ñu ànd seeg moom. Bu fekkee wàllu dund la, ñu ànd seeg moom. Bu fekkee wàllu defar addunaam ba nga xamante dootul amati benn problème aussi, ñu ànd seeg moom. Waaw, ñuy créé association bi le 13 juin 2011. Donc si lañ créé association bi avec un projet boo xamante ni mi ngi tudd une caisse de solidarité, maanaam dañ daan lebal suñu yaay yeeg suñu tante yeeg suñuy bàjjen yeeg xaalis, ñu koy fay par bëccëg. Donc association bi si noonu la juddoo, maanaam si un caisse de crédit boo xam ni caisse de solidarité lay doon. Après nag si la yenn programme. Waaw, bi mooy troisième édition, parce que première édition bi dañu toog rek ak suñuy xarit di jaay ay xar. Ku ñu fa romb daal ne ñu ana suñu xar. Donc ku ñu fa romb rek daanaan suñu xar, waaye yéen association Ndimbal Njaboot, ñun jaaxle na ay suñuy xar. Donc fi ma toog ma ne il faut ma créer benn programme pour les familles les plus démunies. Après si la ma idée bi ñëwee, mooy Une famille un mouton. Ma passe, ma lancé ko sur Facebook, muy première édition, ma am ñetti xar. Donc deuxième édition bi ñu am 17 xar. Tey troisième édition bi, Yàlla suñu borom dimbalee ñu, ñu am 60 xar. Donc kon di ñaan Yàlla rek li ñu nekk nii mu gën a barke ba mu nekk ay millions de xar. Waaw, ñi ngi dalal tey l'ambassadrice de la Malaisie, muy jigéen bu jàmbaare, jigéen bu gëm solidarité, jigéen ju gëm social, boo xamante ni daaw 2018 la ñu bind benn demande rek, mu accepté ko, dalal ñu si salon, waxtaan ak ñun, wax ne dafa ñaan Yàlla tant que Tabaski mi ngi am, dina gunge association Ndimbal Njaboot si programme Une famille un mouton. Waa tey incha Allah fas yéene nañ joxe 60 moutons. Donc di ñaan Yàlla aussi déwén mu yokk. Donc daaw 17 la woon, ren mu nekk 60 xar yu ñu war a joxe. Te nag boo xoolee ñi ñu ko jox dañ ko yellool, yenn ñi ay handicapé lañ, ñenn ñi ay veuve lañ, ñenn ñi dem nañ ba ñàkk yaakaar, amatuñ taxawu, parce que ay famille démunie lañ bokk. Donc pour may leen beneen espoir, pour wax leen massa, parce que kenn suñ sañoon kenn du ñàkk, mais àdduna tëre la noonu, il faut ñii di am, ñii di ñàkk, waaye ñi am ñoo war a gestu toujours ñi amul, ndax loolu la ñu Yàlla sant. Waaw, woo na ñëpp, ah, woo na ñëpp. Man personnellement woo naa le maire muy Ndiaga Niang, xamal ko ni que kii ñëw kilifa la, il faut que ngeen génn dalal ko, parce que acte bi mu def dafa rafet. Mais nee na ma woon am na réunion, dafay xaw a jàpp, mais gis nañ ni directeur cabinet ñëw na, mais kontaanuma si ñeneen ñi, parce que y a beaucoup d'autorités. Xaw ma lu ñuy ragal ak lu ñuy daw, parce que même bu fekkee ñoom dañoo jàpp ne ñoom rek. Waaye ay autorités yoo xamante ni ay APR. Donc boo xoolee maire Guinaw Rail Sud yónnee na délégation, te fii du commune am. Donc Ablaye Diop, ça veut dire que loolu day wane ni nit la, jàmbaar la, parce que sa localité aaye boo aaye woon daaw, beneen localité aaye, nga dem fekk ji localité boobu, yónnee fa sa délégation. Vraiment c'est un patriote, loolu la ñuy xaar si ku nekk. Donc fii tey ñi fi dëkk ñëpp waroon a ñëw, malgré du ñoom ñoo joxe, waaye waroon nañu encourager ñiy joxe pour yéen beneen jeunesse bi nekk si ginnaaw mën a roy si ni lii mooy lu baax, ñu jàngal gone yi aussi ñuy def lu baax, parce que lii buñ ko defee donc du ñu xam lan la. Donc ñoom li ñu gëm mooy politique, ñun gëmuñu politique, dañuy def te Yàlla tax. Donc politique moo tax ñu daw, mais bu fekkoon vraiment ay politique bi tax ñuy wax la, ñoom ñëpp waroon a ñëw tey saafonteeg l'ambassadrice, jaajëfal ko, wax ko ni li nga def lu am solo la, parce que fi nga dugg nga war a dugg. Mais bu ñu jiitalee affaire de personnel mooy indi daw, mais bu ñu jiitaloon affaire de commune, ñoom ñëpp fi war a teew. Donc waaw, jërëjëf waay.